Ayca gars yi, mu ngi noonu. Fàttaliku démb tey, Abdoulaye Wade lañ leen di indil. Ñu dem seetaan tuuti Abdoulaye Wade, ñu ñëwaat.
Yaa ngi ci erreur bu rëy, mais arab yi nee nañu: il vaut mieux avoir des ennemis intelligents que des amis bêtes. Booy ànd sa noon bi nga xam ni sa noon la ci am xel, moo gën nga ànd ak ñoo xam ni ñu nekk sa xarit te amuñu xel. Yow Idrissa, lu mu dugg yaa ko ci dégal. Ce que je vous le dis parce que li mu bëgg yépp amul dara loo ci def. Yow bu waxee lu wax nga wax njaaxum. C'est la vérité. Dem leen ngeen seet Idrissa fu ma bëggoon tey léegi mu fanaan si fii. Dégg li ma la wax? Je vous le dis. Su ñu ne nii nga ne naa yéen nag, bu fekkee ne yéen kii daf leen moom bu bëgg leen jàpp ci buum, dugal na leen ci njaaxum, da leen dugal ci beneen njaaxum bu gën a metti. Je vous le dis, mi ngi suñu kanam, parce qu'il faut se dire la vérité. On n'est pas des enfants, on travaille pour un pays. Réew mi la ñuy liggéeyal. Xam ngeen ñun caaxaanuñu, ñu ngi liggéey bis bu ne ñu changer réew mi et on fera plus. Donc nañu waay bàyyi waxu caaxaan yooyu. Le jeu boobu la na ngeen ko def entre vous yéen, parce que ay xale ngeen. Mais man, nit ko am xel loo jaanoog man nga naan ma da ngay jéem a tourner nii pour mu ne la nii nga dem ni nii booy président nee na daf ñu woo, waaye nag ñun suñu condition mooy lii ak lii. C'est enfantin, je regrette. Da ngeen di jàngiwaat politique. Moo tax li ma wax léegi, ma ne yow dag ma xamul, parce que bi nga ñëwee ci parti bi yàggul. Waaye ñi yàgg moom xam nañ du ñu jouer jeu boobu mukk, jamais de la vie. Ñii duñu ko jouer. Man, il faut avec man, il faut parler le langage simple de la vérité. Boo ko waxee rek mu mën a d'accord. Waaye ñëw janoog man di ma jéem a nax naan nag may jéem a yow kañ yow juddu bari ci dem ba foo kañ nga fi def politique? Def loo politique, xamuloo ci politique dara, parce que lii xew yëpp yëpp yëpp, yow 90 % de responsabilité ci yow mii la, du keneen. Yéen ñëpp xam naa leen fii, ñu ci bare boog, contrairement à ce que tu dis. Am na fu ma jaar ak ñoom ñëpp. Ku ci nekk xam naa fa nga nekk, la ngay wax ak la ngay def. C'est ça. Loolu mooy xam nit. Ku nekk fa nga nekk, xam naa la ngay wax, xam nga la ngay. C'est ça qui est important.
La ilaha illallah! Abdoulaye Wade nii la tàngee woon. En tout cas mi ngi noonu. Ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg, gën fee yàgg. Na moom na dund rek, nay dund rek, nay dund rek, di dem, di dem. Aja moom lañ leen mayoon tey. Kon nag gars yi, ñu leen di ñaan ngeen abonné, partager vidéo bi. Mu ngi noonu.